Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës ci ponk bokk na rek ca faat ga am ca Touba Mbacké, ñeel nag ab collégienne bu toll ci 15 at. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, jabaram la ñuy xaar rek mooy ab autopsie. Gannaaw loolee nag, ci fàttali moom moomu nag ñu ne sax dafa won noon lor te ka ko def nag moom moo ko faat ci li ñu xamle. Ba jamono ji nag ba waajooju sax ma nga ca loxo yoon. Ca diwaanu ndax nag 88 ci doomu aadama nag la ñu daal di teg loxo. Ñooñu ñu ne dañoo bëggoon wutali tugal jaare ko ci géej gi. Am na juróom benn yeneen yu ñu ni ci ñoom sax la ñu bokk, ndax ñooñe nag ñoo doon jël ñooñe bëgg leen a yóbbu. Kon mu mel ni daal Gambie la ñu bëggoon a jaare, Kafountine, Mbour, diwaanuk Saint-Louis, muy ab opération boo xamante ne kon takk der yi ñoom ñoo ko def ba tax ñu daal leen teg loxo. Diñu wax it ci njëkk yi nga xamante ne jéggi na dayoo boo xoolee fi mu ne nii ci jaba yi, te ñu ngi waajal nag tabaski. Li ci des daanaka fan yu néew la, njëg yi di gën di jéggi dayoo, soxna yi nag daanaka gën caa loru. Loolee la ñu seetlu ci marché yi lu jëm sax ci njëg yu yokk yooyu. Njiital ASCOSEN di mbootaay gi ëmb way jëfandiku yi ci Sénégal, li muy sàkku rek mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu ko njënd meeg njaay mi na génne ab arrêté. Su ko defee commerçant yi nga xamante ne dañuy taxaw di def naka sudul noonu, bu loolee amee rek nag ay daan mën a tegu ci seen ndodd. Leneen itam daañu ci àddu muy ñenn ci askan wa yeewoo fële ca xaar yàlla di borom kër. Ñoom nag àppal nañu leen daal ñu jugee ci seeni kër na mu gën a gaawee. Seeni kër la ñu wax, ndax dëkk nañu fa 50 at. Kon tey lan moo xew ba tax nag ñu bëgg leen fa jëlee? Mu mel ni daal dañ leen a jiiñ dëkk fu ñu moomul. Ñoom ñooñu nag ñu ni itam ña nga yor këyit yu leer nañ yuy firndeel ni fa ñu dëkk ñooy borom. Lii bu jeexee nag daan ci toftal yëglekaay ak la ñu xëyee. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ñu koy xewoon ci ndoxteel li ca Touba nag, njabootuk ki ñu naan Ndey Jóob nag ab autopsie képp la ñuy xaar ci seen doom jooju nag ñu faat, ñu ni mu tolloon ci 15 at, nekk ab collégien wan noon lor. Ki ko ko def nag neenu ab mbàkke mbàkke bu ndaw la. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag ma nga ca loxoy yoon. Way juram nag muy way juru gone gu jigéen googee sax mi ngi doon wax ni fi mu ne moom lu soxal nag dem ca yoon kalaame moom xalaatu ko, ndax ñàkk na ba noppi. Loole nag mooy xibaar bi nga xamante ni moom moo joto ruus jamono ji ñuy wax ak yéen. Yëf ya nag ba mu amee, maanaam kooku ñu faat dañ koo jël def ko nag ci fenn foo xamante ne dañu fay denc ndox ca gox ba ñu naan Paleen. Ñu des ba tey ci loolu, ni ñu ko waxee rek, xam ngeen ni Ndey Jóob moomu wax naa ko léegi, gone gu tuuti la, 15 at la am, wan na lor, ñu faat ko ba noppi def ko ci ab réservoir, réserve fu ñuy denc ndox. Que ñu ko jiiñ nag jamono ji ñuy wax ak yéen, ni ma ko waxee, ma nga ca loxo yoon ca Touba la xewee. Pape Balla Gueye ak Talla Samb ci caméra bi.
Askan wu bari ñoo bàbbeeku daal di ñëw ci quartier Paleen gannaaw ba ñu fekkee ab néew xale bu jigéen am lu tolloog 15 at. Mu doon wuyu ci turu Ndey Jóob, dëkk ca quartier Soura. Moom nag dafa doon ay mbokkam samedi gi ñu génn, gannaaw ba nga xamante ne tàggoon na ngir daal di mën a jëli bulletin am ca école ba muy jàngee. Ci ay xibaar, xale bu góor bi mu doon génnal moom moo ko daal di faat gannaaw ba nga xamante ne ñëwoon na doon ko xam ne dafa jël ëmb. Loolee nag daanaka fa mujjee neexul ci barab bi nag, ku ci nekk ak la nga xamante ne moom lay wax ci mbir yi le. Tax na nag kii di Pape Niass, nekk conseil communal de la jeunesse bu Touba, di alerter ñi nga xamante ni ñooy kilifay dëkk bi.
Nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi, parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko.
Xale bu jigéen bi amoon lu tolloog 15 at, ñu fekk ko ci biir mbàndum ndox bu 1000 litres ci terrasse immeuble bi nga xamante ne foofee la Touba ca kanam am siège am. Adja Seynabou Ndour di bàjjenu gox di ñaawlu faat gi nga xamante ne mu ngi bëgg a bari ci biir diwaanu Touba.
Dëkk bi léegi dafa rax léegi.
Touba baaxoowul lu mel nii.
Déedéet, baaxoowul, ndax ñun Touba lañ juddoo woon jamonoy sëñ Fallou, mu dinu may xaalis ba nag ni mosuñu koo gis. Man ña doon topp sëñ Fallou ca laa bokk.
Musta am say bagage ci bitti la daa fanaan, kenn du ko jël. Tey nag léegi wëlbatiku nañ, gis ñun loo xam ne sax ñun du musuñu ko xam. Léegi métti na, métti na, foo ko takk rek paase na ko.
Looy wax kilifa yi?
Ah, kilifa yi, sëñ Muntaxa mu dimbale nu ngir yàlla wax.
Daal di ubbi l'enquête gannaaw ba mu tegee loxo xale bu góor bi lee. Police scientifique moom itam daal di nay ñëw def prélèvement yu njëkk. Sapeur pompier ñoom itam mujjee nañu daal di yóbbu corps ba ca morgue l'hôpital Matlaboul.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Papa Balla Gaye. Ca diwaanu Ndar, gendarmerie dafa teg loxo nag ay doomu aadama, 88 la ñu ko juróom-ñett bëggoon wutali tugal, kon jaaree ko ci géej gi. Am na juróom-benn yu ñu ne ñoom nag ñoo nekkoon ca gannaaw yëf yooyee. Ñooñu nag yàgg nañu diggante Gambie, Kafountine, jàpp Mbuur ak Ndar, di jël ay doomu aadama di yóbbu ci anam yu doy waar te wóor a di. Ousseynou Diop ca diwaanu Ndar.
88 ci ay migrants yoo xamante ni dañu bëggoon dem ci tugal, ñoom nag la ñu daal di teg loxo. Gendarmerie bi nekk ci diwaan Ndar Géej nag moo def liggéey bu ni mel. Loolee ñu amal ko ci guddi 3 fan jàpp 4 fan ci weeru juillet ci atum 2022. Ci 88 migrants yi nga xamante ni teg na leen loxo nag, ñoom seeni bopp ay réew yu bare la ñu jugee. Ci ñoom juróom benn ci ay convoyeur daan nañ leen di teg loxo, ñu bàyyi ko ca Gambie, Kafountine, Mbour ak ci Ndar Géej. Matériel bi nga xamante itam teg nañ ci loxo bare na lool, ndaxte toll na ci benn gaal, ñett ci ay moteur hors-bord, 60 ay bidon yoo xamante ni dafa fees dell ak essence ak benn GPS. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal, ndaxte ñaari gaal yi nga xamante ni ñoo doon dem, benn bi kott la ñu teg loxo, beneen bi ñaari ay convoyeur yi ci nekkoon dañu mujj daw ànd ak moom. Jamono ji nag ñu ngay wër ci biir géej gi ngir mën leen teg loxo. Liggéey bu nu mel ñu ci ànd ak base navale bu Saint-Louis. Ñi nga xamante ni nag daan na ni teg loxo ci wàllu wu nu mel, ñoom nag daan leen jébbal kilifa yi nga xamante ni ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu yoon ci Ndar Géej. Enquête bi ñu ngi koy wéyal.
Ma ngoog, enquête bi ñu ngi koy wéyal bu baax a baax. Ousseynou Diop, jàpp leen rek ni kon liggéey boobu diggante kon 3 fan ci weeru sulet jàpp 4 fan ci la ñu ko def, muy liggéey bu am solo boobu gendarmerie def ngir rek mën a dànkaafu ndaw ñi, su ko defee ñu bàyyi géej gi ñuy faral nag di abbi. Bu soxalee lu jëm ci loolu itam ba tey, jàpp leen ni ñi ngi defub gëstu nag, ndax dafa am benn gaal bu ñu ne moom it dafa laale ci mbir mi, am ñu ca nekkoon. Ñooñu it ñi ngi leen di wër jamono ji ñuy wax ak yéen. Waaye li ci gën a am solo rek mooy gendarmerie ma ngay gën di soññ askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax mbir yu mel noonu. Saa yi ñu ko gisatee nag, numéro bi daal nañu fexe woote si, ndax am na solo, numéro vert bi di 800 00 20 20. Commune bu Lac Baax am nañu ab gendarmerie bu bees. Xew-xew ba nag def nañu ko ndax dañu ko daal di daloo loolee ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk forces armées de maître Sidiki Kaba ak Moussa Fall au commandant bu gendarmerie nationale. Loolu nag nee nañ lu rafet la, lu am solo la ci barab yooyu, ndax dafay tax rek la ñu fay faral di gis muy càccug jur geek ñàkk kaaraange gi ñu gën koo mën a xeex bu baax a baax. Mamadou Moustapha Ndiaye la ñu ci àndal.
Ngir saafara ñàkku kaaraange gi ñu nemmeeku ci zone sylvopastorale, état bu Sénégal dafa tabax ab brigade de gendarmerie ca commune bu Labgar. Ñu doon ko daloo ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu kaaraange gi ak général Moussa Fall.
L'érection de cette brigade.
Liñ fi tabax brigade bi dafay wane ne gendarmerie mi ngi gën di am ay jumtuwaay, waaye tamit gën a fësal teewaayam ci zone sylvopastorale bi.
Sylvopastorale. Cette unité.
Unité bi ñu teg fii ci lieu boo xamante ne ni tamit jagleel nañ ko ay jumtuwaay yu mucc ayib, day wane ne rek gendarmerie nationale moom ak dooleem mi ngi gën di law ci barab bi nga xamante ni moom la ñu ne.
Une riposte appropriée.
Escadron bu surveillance ak intervention dana ko jàppale ci liggéey bi ngir ñu jeexal càccum jur gi ak cong yi ni faral di nemmeeku.
Le vol de bétail.
Sàccum njur gi ak tamit agression yeeg braquage yi, loolee ëlëb na lool suñu xel. Lii dafay wane ne ab liggéey la goo xam ne des nañ ci sëgg ca la mu daar daar, waaye tamit doon na lu ñu soxal lool ngir mu dañ fi. Moo taxit ma leen di ñaan rek te it di sàkku ci yéen ngeen am ab taxawaay goo xamante nit gu mucc ayib la ci jamono joo xamante nit gendarme yi ñi ngi def ci seen liggéey ak boñ ca noppee.
L'exécution du service.
Maire bu Labgar jàpp ne ubbik brigade boobu dina yombal yenn kayit yi daan wutee ji ba Linguère, te seen diggante toll ci daanaka 90 kilomètres.
Fi nga xam ne dañ fa sori woon, maanaam di dem ay Linguère, di dem ay Ndioum, maanaam ay kilomètres yu bëri di wuti gendarmerie. Tey jàpp naa ne fii la ñuy toog ci Labgar, soxla bi nga xam ne war nañ koo mën a am ci gendarmerie, mu jëm ci wàllu légalisation, mu jël ci wàllu càcc, mu jël ci lu jëm ci wàllu coups et blessures volontaires. Tey gendarmerie territoriale dina def liggéeyam ci Labgar. Délinquants yi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi ne doon sàcc, doon buntu xatal askan wi, loolu lépp Ci kàttanu borom bi, yaakaar naa ne dana wàññeeku lool.
Ak brigade gendarmerie bu Labgar ak bu Bolal bi ñu doon ubbi tey, sàmm yi dina nelaw ba yandoor ndax seenug jur dina nekk ci kaaraange.
Waxoon nañ ko ci ndoxteel li muy tolluwaayu jaba bi nag fi mu ne ëlëb na askan wi, soxna yi rawatina ñu jublu tabaski, lu ci mel ni kaani salade, poivron mbaa bokk tamaate kenn du laal ndax njëg yu jéggi dayoo. Mu doon loo xamante ni jaadu nañu ne tey ñu taxaw ci. Maymuna Njaay ak Yunus Diatta doxantu woon ba ci jaba bu Castor.
Sana toll fii di seenu tabaski bi, moom Faatu taabalam da daan fees dell ki légumes yi nga xam ni moom la ñuy gën a soxla ngir feet gi. Tey ji nag mu mel ni leneen moo fi xew.
Ay pain chinois, ay céleri, ay thym, ay poivron, ay jaune rouge yëpp dafa commencé seer. Fi ne ni lu doon jar 1000 francs ñoo ngi koy jaayee 2000 francs. Te aussi tamit gisaguñu client yi. Céleri ñoo ngi ko doon jaayee, ñoo ngi ko doon jëndee takk 500, mais fi mu ne nii takk bii nga gis nii 1500 laa ko jëndee. Pour nga génnewaat ci pour am dara day metti. Takk chinois bu mag bi nii jaar na fi 1000 francs yàggul dara, mais bii nii 2000 laa ko jëndee. Xam nga loolu yokku na, bagage yokku na trop. Thym yi gis nga lii takk 500 laa ko takk, maa ngi jëndee takk bi nii 2000. Ah, lii moo ci des. Xam nga loolu bagage yëpp yokku na vraiment, affaire bi metti na trop.
Commerçant bi nga xam ni sorewu ko dara moom it di dëggal yokkute njëg yooyu nga xam ni daf leen a sax jaaxal.
Xam nga déjà lii importé la quoi, Maroc lay jógee, mais moment bi nii dañ ko yéegal quoi pour tabaski bi di jubli si. Mi doon jar temps yee ay 8000, 7000, mais instant bi mi ngi jar 25 000 actuellement nii. Non, kees bi quoi, oui. Bu yomb bu seeree nii doo mun a jaay détail, da nga koy posé. Kilo bi instant yi mi ngi jar 3000, libre bi 1500. Tomate bi kees bi instant bi mu ngi jar 12 000. Actuellement kilo bi ñu ngi koy détaillé 800, 900. Day gën a yokk. C'est que mi ngi doon jar fan yee ay 7000, 8000, day yéeg di yéeg ba instant bi actuellement mu ngi ci 25 000. Day romb loolu, day gën a yéeg quoi.
Njëg yu cher yi li ko waral nag bari na bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dékk suñuy micro.
Dafa gaaw a yàqu nawet, nawet yi tamit yokku na ci tamit. Ñi béy seen tool ne lii laay jaayee te muy sa liggéey, faut que obligé jënd ko ndax mooy suñu liggéey, ñun lii rek la ñu xam pour jaay.
Comme que dañ koy importer mu ñëw, ñoom tamit kii bi dédouanement bi dañ ko yokk quoi, loolu moo tax affaire yi yokk nii.
Balaa tabaski bi nag bu ñu moywul njëg yi dina gën a yokku. Commerçant yi ñu dajeel di ko njortu te naan nag ba fi mu toll nii amuñu benn pexe boo xam ni dañ koy lal ngir xool ak a saytu njëg yi ni muy doxee ci marché bi.
Maymuna Njaay, pexe bi nag mooy génne xanaa rek ab arrêté bu tukkee ci ministère bi ñu gàll wàllu njënd mi ak njaay mi. Njiital ASCOSEN di mbootaay gi ëmb way jëfandiku yi ci Sénégal, Momar Ndao moo ni gisee, ndax nee na loolu képp nag mooy mën a tax ñii di commerçant yi nag ñu mën leen a dànkaafu, ku ca taxaw nag di def naka sudul noonu ay daan mën a tegu ci sa kaw. Ñu teewlu ko, tey moo nekkoon ganuk Infos Matin.
Cher nii surtout que tàng bi dafa wàcc lool ca ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bay di ñu ko yónnee fii muy ñëw fii ci biir dëkk bi. Léegi nag dafa am benn kuréel gu tudd Agence de régulation des marchés, moom moo war a saytu njëg yi ba nga xamante ne bii dina jaar yoon. Mais bu fekkee ne moom dafa toog croiser les bras, deful liggéeyam, moom ci ministère du commerce la bokk. Su fekkee ministre du commerce ci boppam jëlul arrêté bi nga xam ne mooy tax mu nekk prix nangam lay jar, ku ko jëlul, ku ko respecté wul, ñu dal sa kaw. Mais suñ fixé wul prix bi, lu waay naa neex jaayee la, su boobaa duñ def dara. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk actuellement comme jafe-jafe yi ñuy gis fii ci biir réew mi. Lépp la ñu yokk, dañuy boole ci sumbuxloo yokk boo xam ne bu ñu demee ba yokk sax ay genre këriñ ak yoo xam ne daf la leer na la lii nii waruloon a yokk ci app bi mu yokk wala waruloon a yokk du tout. Ça veut dire que état bi moo toog di seetaan. Loolu mooy la situation actuelle. Ñu ne léegi industriel bi su fekkee ne ñu ndaw ñi am nañ soble, am nañ pomme de terre, yow bul jaay, da ngay xaar ba ñooñu jeexal. Waaye loolu dañ koy réguler, mais boo xaaree ba ñooñu jeexal takk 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 ba prix yéeg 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 nga doog wax yaa ngi génnee, loolu day du sotti, parce que actuellement pomme de terre njëg yi dafa cher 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 te même commerçant yi gisatuñ ko. Soble bi tam noonu, ñu ngi koy gën di yokk chaque jour. Mais loolu yëpp ki nga xam ne moo war a def liggéey bi mooy ARM te bokk ci ministère du commerce, mooy ministère du commerce ñoo deful seen liggéey.
Ma ngoog ca xaar yàlla moom lu toll ci 20 ci njaboot nag nelawatuñu ba yandoor, ndax 8 fan la ñu leen àppal ngir ñu jugee ci seeni kër. Kër yooyu ñu ne ñooy borom, dëkk nañu fa lu ëpp 50 at noppi ba noppi nag teg ab yor ab këyit buy firndeel ni ñooy borom. Waaye tey nag mu mel ni daal am na lu laxasu ca gannaaw ba tax nag ñu àppal leen ñu war faa jugee na mu gën a gaawee. Wax naa ko léegi, 8 fan mooy àpp ba. Dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ak suñu ndaw la ñu fa teewaloon di Modou Fall ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Gannaaw xaar yàlla ñu wutali boor yi Matam ca Dande Mayo. Dande Mayo googu nag la ñu fa seetlu mooy dafa làkku ba taxoon na askan wi saa su ne ñi ngi doon amal ak génn di ñaxtu. Jëwriñ dénk wàllug infrastructure di Mansour Faye ma nga fa woon nag ànd ak ay këru liggéeykaay ngir mën a tàmbali liggéey ba na mu gën a gaawee. Ci loolu it mu dalal xeluk askan wa ndax chinois ya ña nga fa te du yàgg dara liggéey ba dana tàmbali. Ali Bandel Niang.
Mu ñeel askan wi nekk ci Dande Mayo Nord ak Sud, ñuy laaj nguur gi mu daal di réaliser yoon bi nga xamante ni yàgg nañ leen koo dig te njiitu réew mi lancé woon ko néegi ni daaw. Ministre bi yore wàllu woowee moo sol dàllam ñëw fii ci Matam. Étape bu njëkk ab périple bu gudd lool, ñu duggee ko Nawel yem ca Cempenga. Mansour Faye nemmeeku engin yuy tourné.
Dem visiter pont Nawel te mu bokk ci programme bi. Pont Nawel bi entreprise matière moo koy defar. Waa Dandé Mayo émergent doon nañ peut-être jéem a sàkku pour xam davantage ay information ci wàllum projet bi. Ñu dalal seen xel bu baax ci projet bi. Ñoom gis nañu ni entreprise CSE mooy liggéey Dandé Mayo Sud. Tàmbali na ko ba que président en réalité lancé travaux yi. Xëy na en un moment xawoon na yéex parce que bañ koy tàmbali boobu xëy na maanaam ci wàllum contrat bi amoon na lu desoon.
Mu safaanoo lool nag li am ca noor ba, maanaam lu ko jëlee Jamel ba Woré Fondé, nde foofee ba léegi liggéey bi tàmbaliwul. Waaye ci ay xibaar yi Mansour Faye jébbal askan wi, yaakaarkat mun naa judduwaat.
Xam ni président de la république lu ko tax mu def projet bii nga xam ne mooy Dandé Mayo mooy d'abord désenclaver la zone de Dandé Mayo. Ñu toog waxtaan ak ñoom ci wàllum Dandé Mayo Nord. Di leen wax nag Ngidjilogne Matam tàmbali na, parce que bu ñu gisee entreprise di def lu ñuy wax projet d'exécution mooy liggéey bi tàmbali na, parce que loolu ci délai bi la bokk. Muy entreprise bu ñuy wax Sino Hydro, parce que yoon bi dafa nekk yoon bu doy waar, parce que day nekk digg te bu nawet ñëwee léeg-léeg dex gi mën naa génn, donc maanaam day aar yeneen dëkk yi yu nekk ci côté jéeri.
Ci Dande Mayo Nord boobu nga xamante ni nag déception bi ak yaakaar gu tas sori na lool ci askan wi, ba sax ñu mujjee créer mouvement bi ñu duppee bulletin nul, ñu bëgg faa jaaree sanctionné nguurub Macky Sall. CRD bi ñu amal ca Ngidjilogne mu amee ci teewaayu autorité ak élus locaux yi kat nekkoon ab occasion ngir ñu séddoog askan wi jafe-jafe yu métti yu ñuy dundee, waaye itam jébbal leen ay xibaar mu ñeel entreprise chinoise bi war a door liggéey bi.
Ali Bandel ñaa ñu lay jaajëfal. Kuréel gi ëmb nag njiitu Yewwi Askan Wi ña nga woon rek ca diwaanu Ziguinchor ngir nag seeti ji ñi loru, waaye tamit njabootuk ñi faatu ci manifester yu mujj yi te ñu tere woon ko mu nekkoon 17 fan ci weeru juin. Khalifa Sall ak ñamu àndal di mastawu njaboot ga te di leen xamal nag ni tey lu mën a xew rek nañu xam ni takk der ya nañuy doxalee ëppal ci seenub liggéey moo ko waral, waaye tamit nguur gi léeg-léeg nag na mu bëggee rek di doxalee loolu yëpp nag dafay indi jafe-jafe yu ni mel te foofee nag duñu ko seetaan benn yoon. Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñu teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Ablaye Diatta moom lañ fa faat bakkanam. Li ci metti mooy que ni dañ ko faat ba pare te waa këram mun ñu fexe ba jot ci néew bi. Mun ñu jot ci néew bi parce que li war nekk defaguñ ko. État bi li ko war mooy wax waa kër gi kii nga xam ni mooy xale boo xam ne dafa demoon rek pour exercer droit am à la manifester, dañ ko faat. Lan moo ko faat? Kan moo ko faat? Nan lañ ko faate? Loolu dong la njaboot gi soxla. Ba léegi mënuñu ci jot. Idrissa Goudiaby ak Ablaye Diatta wuuteeg ñële xamaguñu lu rey seen doom, mënuñu fexe ba jot ci néew bi. Li ñuy laaj ci Idrissa Goudiaby la ñuy laaj ci Ablaye, parce que Idrissa dañ ko faat ba pare ni def nañu autopsie wax ni nii la faatoo. Njabootam ni ñu ni leen ñun d'accord nañu suñu doom gaañu na, mais li ngeen wax ni noonu lañ ko faatee, ñi mu nekkaloon nee nañu du noonu la faatoo. Dañu bëgg ñu def contre expertise. Depuis lors ñu doon bañ.
Suñu teewaay tey nag moo doon wax ak njaboot yooyu ni leen ñun dañu ànd ak ñoom, bokk ak ñoom, jàppale leen, di xeex ak ñoom pour que nañu faagaaga nañu faate seeni doom mën a leer. Fii autopsie bi ñu def wax li ñu wax kenn d'accordu ci, dañ ni ñun dañuy def contre expertise.
Ngook du Cheikh Ahmed Tidiane Youm moo wax, waaye Khalifa Sall moo ngeen doon dégg noonu, moo bokk nag ci ñooñi jiite Yewwi Askan Wi. Ñi maanaam ñu nga xamante ne nii nag daanaka booy xool ay way laago lañ fii ci Sénégal, lu soxal wàllu politique moom dafa mel ni farataalu nu ko lañ cay dugg bariwul. Du samay kàddu, mbootaay gi njaboote ñi amee laago fii ci Sénégal moom moo ko xamle googeek mbootaay. Ba tax na nag njiit la di soññ rek ci ñi laago nag, ñi waay laago yi, maanaam ñu gën di dugg ci wàllu politique bi. Ci ab bëccëg la ko xamle bu ñu doon tàggat ñooñee lu jëm ci wàllu politique, ndax nee na loolu sax dina tax kon ñooñee amee laago nag ñu mën di bokkit ci barab yi ñuy nas ak di noccee. Pape Mbaye Diaw ak Faly Gueye ci leeral.
Alioune Badara Mbengue nekkoon gouverneur bu Kaolack, moom la ñu indi tey jii mu nekk gouverneur bu Thiès, wuutu fi Mouhamadou Moustapha Ndaw. Moom mii de, ministre de l'Intérieur Abdoulaye Antoine Diome moom moo ko teg ci siège bi tey, wax ko ponk yi nga xamante ne war na koo topp fii ngir gën a suqale région bu Thiès.
L'apparition de nouvelles formes de délinquance. C'est sous ce rapport que je vous appelle à mobiliser les efforts nécessaires, en particulier ceux des forces de défense et de sécurité.
Li ma lay gën a jàjj mooy nga taxaw bu baax lu jëm ci wàllu sécurité. Forme délinquance yu yees yi ñuy gis ci région yu bëri moo tax ñu war a fagaru, nañ ci bàyyi xel bu.
Ñu ëpp ci ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago, ñoom soobu wunu ci politique bi. Bu sukkandikoo ci Rokhaya Dia, présidente fédération nationale ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago section Kaolack, loolu ba moo waral ñu ëpp ci ñoom nekkuñu fi nga xamante ni foofa la ñuy nase ak a noccee.
Ki dana dañ na bala nga ne naam danga fay nekk. Moo tax suñu xeex yëpp léegi su loolu la jëm, parce que dañu bëgg bokk ci instance de décision yi di fekkee ñu ngi ñu ciy tàggat, ñuy dugg ci langue politique yi di dem di fekkee. Ak local yi passé, dégg nañ handicapé ni ñu ci duggee. Législatif yi xañ na rëcc nañu, mais teewut ñu ngi ci, ñu ngi jóg.
Ñoom ñi di dund ak laago di am tamit ay jafe-jafe ngir rek ñu mën a voter, ndaxte bureau de vote yi ci salle de classe yi lañ koy def, te am na école yoo xamante ni amuñu ay rampe ngir rek ñu mën a accéder ci bureau yi. Koumba Diop nekk chargé de projet ci kuréel gi nga xamante ni day def promotion ñi nga xam ne dañuy dund ak laago, di sàkku ci autorité yi ñu jël ci ay matuwaay.
Bu ñu demee pour voter ji, dañuy am problème pour dugg ci bureau de vote yi, parce que école yi en général du am ay rampe, moom mooy li leen di faciliter seen déplacement. Loolu daal mooy seen jooy bi gën a kii. Léegi ñun nag ci loolu la ñuy gën a yëngatu pour suñu mënee eggale seen loolu ci autorités yi, ñu gën leen mën a dimbali ci wàllu boobu daal.
Fédération nationale ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago section Kaolack, ñoom daal dina ni formé ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci seen kuréel goog ci processus de.
Ngook ca diwaanu Thiès, gouverneur bu yees ba samp nañu ko, Alioune Badara Mbengue la ñu koy wax. Ñu def ko nag ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome. Gannaaw nag kon samp googe moom kooke ñu dénk biir réew mi, la muy sàkku rek ci gouverneur bu yees boobee mooy nag na gën a taxaw ca liggéey ba, fexe rek nag ba wàllu kaaraange gi ñu gën kaa dooleel, ndax du Thiès képp. Tey boo xoolee daanaka ci diwaan yu bari ci Sénégal dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ndax ñàkk kaaraange. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Alioune Badara Mbengue nekkoon gouverneur bu Kaolack, moom la ñu indi tey jii mu nekk gouverneur bu Thiès, wuutu fi Mouhamadou Moustapha Ndaw. Moom mii de, ministre de l'Intérieur Abdoulaye Antoine Diome moom moo ko teg ci siège bi tey, wax ko ponk yi nga xamante ni war na koo topp fii ngir gën a suqale région bu Thiès.
L'apparition de nouvelles formes de délinquance. C'est sous ce rapport que je vous appelle à mobiliser les efforts nécessaires, en particulier ceux des forces de défense et de sécurité.
Li ma lay gën a jàjj mooy nga taxaw bu baax lu jëm ci wàllu sécurité. Forme délinquance yu yees yi ñuy gis ci région yu bëri moo tax ñu war a fagaru, nañ ci bàyyi xel bu baax. Te it liggéey, ndaxte Thiès hub économique la, aéroport baa ngi fi, ay usines yu bëree ngi fi. Te it na nga boole ñëpp, bul am xàjj ak seen, taxawu askan wi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp moomeel yi.
Afin de créer l'équilibre.
Alioune Badara Mbengue tontu ko ne dina def kéemtulaay kàttanam, yaakaar gi ñu am ci moom de mu nekkit lu dul nax saay.
Je compte sur tout le monde. Aucun effort Ne sera de trop.
Yan bu diis la, ndaxte Thiès région bu mag la, waaye dinaa def sama kéemtulaay kàttan. Yaakaar gi ñu am ci man ba indi ma fii ci Thiès, dinaa jéem a matale lépp. Talal naa ci loxo région bi yépp jàppale ma.
J'ai essayé de mesurer l'ampleur.
Gouvernance bu Thiès feesoon dell, daanaka kilifa yi, waajur yi, am di jàmm yeeg ñoom ñëpp nag dikkoon rafetlu lool jataay bi. Ñaanal nag Mouhamadou Moustapha Ndaw mi nga xamante ne nekkoon na fi gouverneur bu Thiès ak liggéeyam bu rafet bi mu fi def. Moom tey jii de moom la ñu def directeur général bu administration territoriale.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ci njàng mi ak mbootaay gi njabootee soxna yi am lijaasa ci daara yu kawe yi. Mbootaay googu amal na concours régional de dictée ca lycée Blaise Diagne bu Ndakaaru. Li ñu ci jublu nag mooy fexe rek ba gën a dooleel soxna yi ci wàllu ko njàng mi. Ci soxal kon concours boobu, 30 ci candidat la ñu wàññi woon, waaye ci càppaandaw gi nag juróom-ñetti lauréat la ñu am ak lauréate. Mu mel ni soxna yi daal wane nañ seen bopp ci jongante boobee muy concours dictée ba, ndax ñaari place ci place yu njëkk yi ay jigéen lañu. Zéro faute la ñu def ci dictée boobee. Ñu teewlu Mariam Diop Dieye moo jiite mbootaay googu ci micro Ibou Diouf.
Concours dictée boo xamante ni li tax ñu organiser ko mooy dañoo bëgg a dugal suñu loxo ci liy jëmale kanam njàng mi, waaye rawatina njàngum jigéen ñi. Dañoo am benn bibliothèque boo xamante ni ñu ngi ko tuddee bibliothèque dédiée à la femme. Bibliothèque la boo xam ne daal lé bépp mbind mu jigéen bind dañuy bëgg ñu am ko fi ci matière yëpp nag, wala mbind moo xam ne dañ ko bind ci jigéen dañuy bëgg ñu am ko fi. Am na tamit nag yeneen mbind yoo xam ne ñi ngi fi, waaye li ci ëpp daal ci jigéen ñi la jublu. Concours de dictée bi ñu defar nii tey ci la bokk ci activité d'animation yi liy dundal bibliothèque bi ci la bokk. Ñu nag ñu sumboon ko nag am ci ndimbalu inspection d'académie bu Dakar ak inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye, am ci nag tamit sax ndimbalal ministère de l'éducation nationale. Ñu liggéey liggéey bi, xale yi bokk wax dëgg yàlla génn am suñu major yi ay 20 la ñu am. Waaw, am nañu ñi ci topp am ay 19, ñi ci toppaat am 18, yëpp ay ex aequo la. Mu mel ni tey ba tey daal ci njàng mi am na xale yu góorgóorlu ba tey ak lycée yu góorgóorlu, lycée yi nga xam ne ñoom la seen élèves yi gagné ak xale yi nga xam ne ñoo gagné ay modèle lañu moo xam ne dañ leen a war a wane, ñi ci des gis leen ndax ñu mën a rey ci ñoom. Concours de dictée bi daal loolu lañ ci jublu pour dëgëral taxawaayu jigéen ñi, maanaam leadership, waaye itam du sumb suñu loxo ci li nga xamante ni mooy indi qualité ci njàng mi, li gën a baaxal njàng mi.
Ñu sóobu ci tàggat yaram, wax rek ci Coupe d'Afrique des Nations ñeel soxna yi ñuy amal fële ca Maroc. Sunu gaynde yu jigéen yu Sénégal yi nag defete nañu jaloore gannaaw ba ñu dooree Burkina Faso. Dañoo daal di qualifié ci quart de finale ya. Loolu nag mu nekk mbégte lool ci ñoom. Kenn sax xam na ay kàddu yu mu ci yëkkati, Awa Jaxate la ñu koy wax, dénk ko sunu naataango Youssouf Bodian.
Jàngat bi mooy compétition match yi jege na, metti na aussi, laaj na récupération, ñu ngi récupérer te gëm nañ ni dinañ yegg fi ñu bëgg a yegg. Man awma ku may ragal te joueurs yi tamit koo ci xëccoon amuñu ku ñuy ragal. Mooy li ma waxoon rek, ku gagné Mali mi demoon ba demi final, ñu dañoo war a dem ba demi final, dem ba final, pourquoi pas jël coupe bi yóbbu ko Sénégal. Loolu mooy suñu objectif te di sabablu di ñaan yàlla mu may ñu ko.
Ki leen di tàggat di Pape Moussa Cissé, moom nag mi ngi rafetlu bu baax a baax ndam li tey, am yaakaar bu baax a baax ci guneem yooyu. Mu xalaat nag ni war nañoo gën a mën a sori ci Coupe d'Afrique boobu. Ñu teewlu ko.
Yàlla bu baax, parce que mi ngi bokkoon ci objectif yi nga xam ni amoon nañ ko bi ñuy ñëw ci Coupe d'Afrique bi, mooy qualifié wu. Léegi nag qualifié wu nañu avant l'heure, c'est très très bien. C'était pas facile parce que ñaari match yu difficile nañu am. Ñu ma bëggoon féliciter xale yi tey. Fierté bu rëy laa am pour man, pour xale yi, pour football féminin Sénégal, pour le peuple sénégalais, parce que tey jii nii xaar ñu woon fii tey. Peut-être on se disait que dañuy ñëw rek pour compléter, pour jàng si, mais aujourd'hui def nañu beneen jéego ci wàllu football féminin. Pour la première fois de l'histoire, une équipe féminine dem quart de finale. Léegi nag des na benn match contre Maroc boo xam ni pour ñun am na importance. Il faudra que ñu jéem a xeex pour jéem a jël première place bi.
Youssouf Bodian moo taataan kàddu ya. Yegsi nañu ci yëglikaay yeeg la ñu xëyee tey, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndey Jóob xale bu jigéen la bu toll ci 15 at bu ñu faat ca Touba ci anam wu ñaaw te yéeme.
Bil L'Observateur, ab élève la woon. Keroog mu tàggoone dafay dem école am jëli bulletin, ñu bàyyi ko mu dem. Yéenekaay bi nee nañu ay parents ci lañ ko gëj a gisee. Fu nekk wër nañu ko fa, dem nañu sax ba police déclaré ko, waaye démb ci talaata ji ca lañu ko gis. Ba ñu koy gis fekk nañu ko mu faatu. Loolee mooy mbambak coow ca dëkk ba. Gaa yi commissaire jegaan seeni L'Observateur nee nañu jàpp nañu benn xale bu góor boo xam ne moom it ab élève la, 18 la am, di doomi sëriñ, bokk ci famille marabu bu mag ci dëkk ba. Moom waa ji faru Ndey Jóob la woon. Li feeñagum ci enquête ba moo di moo rey Ndey Jóob. Ndey da koo seeti woon, doon ko xamal ne dafa ëmb, yëf yi jële ko kaw, mu jam ko paaka, Ndey Jóob sedd ci ay loxom, mu tiit, jaaxle, jaxasoo, jël néew baak paaka ba mu ko reye sànni ko ci baaj bu nekkoon foofee. Jamono ji moom waa ji ma nga ñu téye ci garde à vue ca commissariat spécial bu Touba. Libération nañu waa ji ñu ne moo rey Ndey Jóob, Abdourahmane Mbàkke la tudd, 28 ci weeru août 2005 la judd. Nangoogum na ci enquête ba ne moo jël aw xeer dóor ko Ndey Jóob ci bopp, jam ko paaka ci baat, jekkali ko, def néew bi ci ab saako, dem nëbbu ko ci bërigo kaw sa. Moom waa ji ci jëmi boppam moo demal boppam ci ay mbokkam ne leen rey naa nit. Ca la mbokk yi woowee police. Ndey Jóob ak Abdourahmane Mbàkke, Libération nee nañu dañu doon génn ba bàyyante, Ndey jële ci ëmb dem di ko ko wax. Ca la ñu histoire ñoom ñaar bali am am. La Tribune bind ne Ndey Jóob aw faram moo ko rey. Ab ëmb bu am ci seen diggante la waa ji bañoon. Bés bi Le Jour jàppe ko mbëggeel gu mujj ci bakkan bu rot. Vox Populi xibaar ñu ne bi mu faatoo moom xale bu jigéen bi ak ba ñu ko yëgee def na 3 fan. Li fi xewoon fan yi ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, mu di classe bu ñu fa salfaañe woon, yàq ko yaxeet. Libération nee nañu conseil de discipline bu école ba li mu bëgg moo di 16 élève yi ñu tudd ci yëf yi ñu dàq leen définitivement ci école yi Sénégal yi. Jébbal nañu proposition yi inspecteur académie bu Ndakaaru démb, moom la ñu ciy déglu. Ñu déggaat ci réew mi mbir meneen mu yéemeeti. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Ay wëyoo ki bandi ñoo sol seeni kagul, gàddu seeni fetal. Démb ci guddi ay boori 3 heures du matin ñu dem attaqué ci base bu projet BRT bi nekk ci Wakhinane Nimzatt. Yéenekaay bi nañu xaalis bu ñu fa déposé woon bërki démb moom la ñu fa dégg demoon di ko jëli. Ba ñu attaqué base ba, yeew gardien yi, dajji koofar ba, fekk ñu fa 15. Fa ñu mujjee moo di sox seen bali fetal di dóor ci kaw, sàcc fa benn wata pick-up dem seen yoon. Li xel yépp jàpp nag jamono ji, Les Échos nee nañu moo di mbir yi complot la boo xam ne ci biir la ñu ko teg, ñu doon liggéeyee ci projet bi la ñu nekk. Kenn nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien mooy Khalifa Ababacar Sall, meerum Ndakaaru ba woon. Nee na ñi ñu jàppoon ci réew mi ci manifestation yi amoon ci réew mi, ñoom am nañu lu leer ci ne dañu leen doon torturer te loolee du yoon. Nee na it amuñu benn sikki sàkk ci ne ñoom waa Yewwi bu ñu yeggee ci élection législative yi dañuy gagné élection législative yi, ndax régime mu Macky Sall bi askanu Sénégal gi yépp leen suur. Ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, Le Quotidien nee nañu jamono ji ñoo ngi amal ay tournée ci diwaanu Ziguinchor ak ci Bignona. Moom Khalifa Ababacar Sall ba tey ay kàddoom ci Vox Populi nee na léegi du ñu maye dara, ku ñu ko def ñu def la ko. Vox Populi dolli ñu ci ne waaye Yewwi yeewoo nañu ca Ziguinchor, nàmmu seeni ngànnaay di waajalub defante. Casamance ga ñu nekk, jeunes ya fa nekk te nekkal fa président Macky Sall, kenn ci ñoom di Wandi Dramé mi ngi yëkkati ay kàddu ci journal La Tribune di wax ci cant ak ngërëm lu askanu Casamance def jëmee ko ci président Macky Sall. Ñoom waa ànd taxaw Macky ci Casamance nee nañu ko xool Casamance yi démb, xool Casamance yi tey, xam ne état bi liggéey na fi lu rëy ci wàllu infrastructure routière, naka noonu ci wàllu désenclavement bu Casamance. Cheikh Omar Anne xëy na mel ne kuy daanuy gàngiri ci Source A ci waxtaan wi nga xam ne moom ministre enseignement supérieur, maire bu Ndioum def na ko ak waa Source A. Amul lu mu fa yekkul Ousmane Sonko, Alioune Tine ak Lansana Gagny Sakho. Nee na Ousmane Sonko mi ñu xamoon ci wax ak wax ju ñaaw, Ousmane Sonko moomee amatul, wonni na. Ousmane Sonko mi am léegi mooy Ousmane Sonko muy dund réalité, rawatina ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Mu ne Ousmane Sonko danger public la, ay pexem yépp moo di nan la mën a def ba taal réew mi te wóytu ca, ndax am na ay nit yu ko ciy jàppale ñoo xam ne fu ñu toll li ñuy gëmloo nit ñi moo di ci société civile bi la ñu bokk, te du dëgg, ndax ay politiciens dëgg lañu. Ki ci jiitu moo di Alioune Tine. Cheikh Omar Anne ne Alioune Tine bala nga koy dégg rek moo di ay politiciens dañoo nekk ci coow ci nga koy soog a dégg. Alioune Tine ab politicien la, moom lay dund guddeeg bëccëg te du jóg ci di ko wane. Ay nit yu nekk bitim réew yoo xam ne bu ñu sañoon Afrique ci fitna la ñuy dëkk, ñooñee ñoo ko jox ay ordre mu di ko exécuter te sañu ko bañ ndax ci la yore këram. Cheikh Omar Anne bu ñu bëggee dem ci jàmm ci réew mi, li ñuy fexe moo di jële fi ñu mel ne ñoom Alioune Tine ci champ politique bi ak champ social bi. Lansana Gagny Sakho, Cheikh Omar Anne nee na dafa juum, du ab politicien te musu koo doon, na wàccee boppam, delloo si boppam ci kaw suuf. Mu ne dégg naa ko mu ne dana joxe boppam à 10 000 %, bu ko neexee na ko def à 1 million pour cent, du jariñ dara ci géopolitique bi ndax tekkiwul dara tey ëllëg ci wàllu politique bi. Xamee ma ko benn base, xamee ma ko it benn militant.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci xarala gi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen ñaanal bëccëg ak jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jël lenge yi jébalaat Pape Cheikh ma nekk ca beneen wet ga ci midi.